Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, asalaamaaleykum xale yu jigéen yi nga xamante dañuy yendu ci biir waañ yi di sonn di togg pour ñëpp mën a kontaan, mën a lekk ba suur. Yéen la ñuy gunge ci biir émission bi muy Ndogu li ak Patisen. Ndogu li ak Patisen nag, tous les jours la ñu leen ko jagleel fii sur la TFM, di leen indil ay recettes yu amul fenn. Chaque jour ma ciy ànd ak chef bu bees wala boog di ci ànd ak ki ñëwoon démb. Mami, na nga def?
Maa ngi fi, Fama.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Comme di ma leen ko waxee, tous les jours dañ leen di toggal menu yu amul fenn, ànd ceeg li nga xamante ni moom mooy gamme Patisen. Tey nag ma ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy Mami, moom moo ñu toggaloon démb poulet bu neex boobu. Alors dañuy fas yéenee togg tey lan?
Tey Fama, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Di la gërëm, di la sant. Tey mboroxe laa leen bëgg a toggal.
Mboroxe?
Waaw.
Alors pour togg mboroxe, lan ak lan ngay soxla?
Damay jënd feuille mboro mboro ak feuille manioc.
Waaw.
Dinaa def yàpp. Dinaa def confumé. Dinaa def laaj.
D'accord.
Kaani doom. Dinaa def tomate. Dinaa def poivron.
D'accord.
Dinaa def géej ak tambajang ak tomate.
Waaw.
Huile de palme.
D'accord.
Loolu dinaa ko soxla. Après dinaa utiliser Adja épice ak Adja tomate.
Ak Adja tomate. Ñoom ngay soxla pour rëgal li nga xamante ni moom mooy
Pour rëgal mboroxe.
Yéen jigéen ñoo di sunu yaay, ñoo ñu jural sunuy doom. Kuy door jigéen doo ca jële ndam. Jigéen dañu koy teral, kenn warul di ko door. Kuy door jigéen doo ca jële ndam. Seet na ba seet ni jikkoom neexulaay, jéggal ko teel moom mu dem seeti keneen. Seen ñaari rab yi bu ñu àndulee, jéggal ko teel moom mu dem seeti keneen. Lu mbir mi rëy rëy, yow bul ko door, jéggal ko teel moom mu dem seeti keneen. Bul bàyyi ba mu diis ba mënatu la dem, bu dee bëccëg nga koy toroxal. Ni jigéen moo di sunu yaay, moo di jural sunuy doom. Kuy door jigéen doo ca jële ndam. Yërëm leen jigéen, sargal leen, bul ko foowee, bul ko metital, de ko raay di ko. Bul mbubboo benn diine wala làqoo benn.
Mami, lu mu njëkk a utiliser ci mboroxe bi moom mooy Adja épice. Waxoon naa ne Adja épice mën na ci xonk, mën na ci weex. Boo leen bëggee affaire bi am goût rek, Adja épice ngeen di utiliser. Utiliser na aussi li nga xamante ni moom mooy Adja tomate. Adja tomate nag, boo bëggee li ngay togg xonk, gën a baar, gën a neex, am goût boo xamante ni amul fenn, Adja tomate bi ngay jëfandikoo. Donc moom la ci def benn rek, tuuti la ci def pour mu gën a mën a relever goût bi, gën ko xonkal ba pare gën ko safal. Mami, fan lañ toll ci ndogu bi?
Fi mu nekk ndogu bi pare na, yekk moo ci des.
Ayca, kon ma wiiri ñu daal di yàq benn yoon.
Waa, ñëwal.
Utiliser leen gaamu Adja, moom mooy gamme bi gën ci gamme yi, sell na, wóor na, ay vitamines rek li mën a yokk ci seen biir kër, teg ci dafay safal seen togg bu baax a baax. Ñu yàq.
Kon léegi Fama, maa ngi commencé yekk sama mboroxe.
Maa wax ci recette bu neex bi, danga may wax ingrédients yi nga ci def pour mu saf ba pare.
Fama, waaw, lii de mboroxe la pour ndogu, képp ku ko bëgg rek. Moom mi ngi nii daal. Neex la def, am na yàpp, am na confumé, def naa tomate concentré, tomate ñamb, def na koŋ fumé, def na géeju koŋ, def na géeju beurre.
Waaw.
Te en plus mboroxe bi, boo bëggee couleur bi, xam nga il faut mu am tomate. Te xam nga Adja moom fépp lay génn.
Waaw.
Génn na ci tomate, génn na ci épice, génn na ci Adja super. Léegi daal moo tax boo bëggee sa plat rafet, booy togg tomate, jëlal sa Adja tomate def ci tuuti nga xool. Man damaa jaaxle woon léegi bi may togg, waaye bi ma defee tomate, Adja tomate rek, Lépp la génn ci, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Génne na la ci. Boo bëggee ku la ci génne, bëgg li ngay yàq xonk bi rafet, am goût ba pare nice, da ngay utiliser li nga xamante ni moom mooy Adja tomate. Adja tomate ak Adja épice la ko toggee. Donc gis ngeen ni tout le temps daf ñuy gunge ci suñu biir waañ. Ma koy yàkkal nag képp koo xamante ni susu la, di ko yàkkal sama mbokk yooyu nekk ci Guinée, di ko yàkkal tonton mag nga xamante ni dafa bëgg mboroxe ci biir xolam. Alors di leen wax que di leen sàlloo di utiliser tout le temps gaamu Adja, parce que sell na, wóor na, te Adja nag wax dëgg fa Yàlla mooy safal bi gën.